Ki nga xamee ni mooy Chérif Moukabisa. Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax ci sa gërëm la ci sa teewaay. Yow da nga am cant bu am solo di concert Zikrullah booy amal ca Géejawaay.
Salaamaaleykum Pape Cheikh, ñu ngi leen di nuyu ñi ñu fi fekk ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suñu yaakaar, suñu wasila muy Serigne Aïdara Mbacke Baye mu karam, di ko ziar, di ko ñaanal bu baax liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy taxawal ci ndaw ñi fee ci diwaanu Géejawaay, suñu borom defal ko ci lu kawe ak njortam. Bis bi nag ñu koy taxawal tuddee ko concert Zikrullah boo xamante ne ren mooy quatrième édition bi. Waaw, ñu koy amal foofu ci Géejawaay, ci foyer des jeunes Wakhinane Nimzatt. Ren di quatrième édition bi, ñu jublu ci sant. Waaw, liñ ci jublu nag mooy sëriñ bi fi mu ñu fekkoon ca Géejawaay foofu, ñu doon ay ndaw, doon ay tuut tànk, mu fekk ñu fa, fekk fa suñuy mag, am fu mu leen jëlee, jëlee leen ci délinquance juvénile, redressé leen ba ku ci nekk fa nga nekkoon, ñi doon jàng am ci seeni diplôme ba am fu ñu féete di ci liggéey. Ñi nga xamante ne dañoo nekk yor ay métiers qualifié ci, ñu bëgg a xamal, conscientiser jeunesse yi nga xamante ne dañoo jublu ndaw ñi, jublu ak sëriñ, jublu taalibe yi, ñi nga xamante ne dañoo bëgg a dem uti ji sëriñ, nan la ñuy def? Parce que ndaw ñi fi mu nekk nii ñëpp dañoo maase jóg pour dem uti ji wasila.
Ci loolu sax laa bëgg nga insister. C'est vrai que waxtaan nañ ci léegi. Loolu itam dafa nekk point bu am solo, parce que au lieu de xale yi di dem di dugg ci naka sudul noonu, dem di def délinquance bi nga wax noonu ak yeneen mbir yoo xamante ni ñun xale yi dañu topp suñu bakkan ba dañuy def lu ñu neex. Defe naa jaar ci yoon woo xamee ni kala koy won am na solo, nga dem ba nekk nit normal. Loolu yéen a ngi ciy dox.
Ñu ngi ciy dox lu am solo, ndax dafa am liggéey boo xamante ne sëriñ bi moo ko doon defal boppam. Waaye xëy na ñun ñi nga xamante ne def na ko ci ñun, ñu am fu ñu teg suñu tànk. Ñun ñoo fas yéenee jóg, ndax ndaw lu baax, moroomam moo tax mu baax.
Dëgg la.
Ndax ndaw bu fi nekk di def naka sulul noonu rek, moroomam moo ko yàq. Kon ñu biñ demee ba yeewu ci ne kon ndaw bu baax rek moroom moo ko yàq, moroom moo ko defar, wala ndaw mu yàqu rek moroom moo ko yàq. Biñ conscient wee ci loolu, dañoo jóg jaayante, ndax comme li nga wax sànq, xale yi dañoo jublu xiin yi, jublu cant yi, jublu zikrullah. Te ñu ci bëri xamuñu fuñ ciy teg seen tànk. Bëri na ci kilifa yi ñoo xamante ne mooy ci wayjur yi, bëgguñu seen doom jaxasoog Baay Faal yi. Te fekk loolu li koy waral yëpp mooy ñàkk biñ leen ñàkk conscientiser ñoom ndaw ñi. Moo waral loolu. Loolu tax nag ñuy def cant gi chaque année, di ko def, di lutter contre la délinquance juvénile. Di ko def foofu noonu ci Géejawaay. Ren mu nekk quatrième édition bi. Ñu am ci ndigalu Sëñ Aïdara Mbàkke nag, mi nga xamante ne liggéey bu rëy la taxawal Géejawaay. Fekkoon fa ay gars yoo xamante ne xawoon nañoo doy waar ca démb. Mu dimbali leen ba ñenn ñi doon ay jëwrin, ñenn ñi doon ay cheikhul murabbi ñoo xamante ne dañ leen a samp ci ay gox, ñuy redresser ay ndaw yoo xamante ne
Et puis mënoon ngeen dajale ci foyer des jeunes bi di caaxaan, di foo, di baal ak bombaas ak ñoom seen, mais da ngeen préféré dajaloo pour diine ji. Loolu
pour diine ji. Loolu tax ñu tuddee ko concert.
Il faut préciser sur ça.
Loolu tax ñu tuddee ko concert, parce que mënoon nañ ko tuddee cant, parce que li am ci cant yi moo fa am. Mais ngir bëgg a attirer attention jeunesse bi, moo waral ñu tuddee ko concert Zikrullah. Nga xamante ne nit ñi dañuy sol seeni yére yu rafet, teel a ñëw, ñëw ñu toog sikkar ba pare waxtaan. Ndax ren dañu jël thème boo xamante ne sëriñ bi ci boppam moo ñu ko joxal boppam, muy ndaw ak taalibe. Waaw, loolu mooy thème bi. Nga xamante ne dañoo bëgg ndaw ñi nga xamante ne dañoo jóg, ndax Sëriñ Touba daf ñoo jàngal sëriñ nan la war a mel ak taalibe bi toppee nan la war a mel. Léegi nag ku topp koo xamante ne sëriñ bi mënulaa teg ci siraatal mustaxim, ndax ba ñu wuti sëriñ siraatal mustaxim moo taxoon. Waaw, ba ñu wuti sëriñ diine moo taxoon, teg sa tànk siraatal mustaxim moo taxoon. Waaye du da ngay di ut sëriñ rek, wala bokk ci daayira rek, wala bokk ci yëngu-yëngu rek, bàyyi say activité personnelle. Bu doon da ngay jàng da nga koy bàyyi, wala bu doon da ngay liggéey nga commencé.
Kenn diglewul
Waaw, kenn diglewul loolu. Te sëriñ bi ci boppam fexe nañoo yee ba fi mu nekk nii ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci daara ji di jàng, ñenn ñi am nañ seen i diplôme, am nañ ay douanier yoo xamante ne ñu ngi ci fédération Xidmatul Xadim, am nañ ay ingénieur, am na ñoo xamante ne mokkal nañ seen yit seen i métier. Te loolu yëpp grâce à Sëriñ Aïdara Mbàkke. Ngir bu ñëwoon bi mu ñëw Géejawaay, fekkoon na ndaw ñi nekk ci leneen, fekkoon na ñuy dox ci leneen. Léegi nag looloo waral baatu cant gi. Te bi muy njëkk a taxawal concert Zikrullah moom sëriñ bi, nit ñi dañoo ne woon loolu mënul nekk, concert moom mosuñu koo dégg ci wàllu sikar ak yu demee noonu. Léegi nag looloo waral ñun ñu jël bis boobu di ko màggal at mu jot. Ren nekk quatrième édition bi nag, ñu koy taxawal foofu ci foyer Wakhinane Nimzatt ngir lutter contre la délinquance juvénile. Comme Tey jii lay am.
affaire bi kañ la? Ah, tey la.
Waaw, tey la, incha Allahu rabbi.
Ban heure, ban heure?
Tey la, à 21 heures lay commencé.
Ah, kon ñun dañuy teel a dem 19 heures rek ñu kàbbar wuti leen. Waaw, 19h30 rek ñu teel a dem, xale yëpp dem.
Ah, amul entrée.
Amul entrée, ah.
Gratuite la.
C'est bien ça.
Gratuite la. Ren nekk quatrième édition bi nag. Ñuy ñëw ñun ak waa groupe Ansaarullah, man maa fa nekk di sikar. Ñun ak groupe Ansaarullah ak suñuy invité yoo xamante ne suñuy mbokk taalibe la, ñu nekk Géejawaay foofu, di yëngu ci Zikrullah. Ñëpp lañ fa invité ngir bégalante ba pare waxtaan, sottante ay xalaat. Loolu rek la ci sëriñ bi jublu. Looloo tax tamit mu jox ñu ci ndigal ñu koy taxawal at mu jot. Ñu doon ay ndaw yoo xamante ne nag dañoo pare rek pour maanaam am loo xamante ne dañ koo bëgg a wone suñu participation ci yoonu Baye Fall bi nga xamante ne moom la ñuy suivre, yoonu Baye Fall bi nga xamante ne moom la ñuy bëggee, pour mën cee dimbali suñu bopp, dimbali ci suñuy rakk yi ñëw ak ñi nga xamante ne ñoom lañ maasal jamono, ak ñi nga xamante ne xëy na sax estimé wuñu wala comprendre wuñu, du ñàkk estimé mais ñàkk comprendre Baye Fall yi ak seeni comportement yu demee noonu. Ñu bëgg a xam ne Baye Fall daal noble la. Te Cheikh Ibrahima Fall ku intellectuel la woon, noble la woon, te moom moo ñu njëkk a tarbiya ci wàllu liggéey, moo ñu njëkk a tarbiya ci wàllu fonk sa bopp. Ndax Cheikh Ibrahima xamal nañ ñu ne moom ca Ndar, Ndar rek, Ndar gi nga xamante ne mooy Saint-Louis, amoon na fa ay magasin yoo xamante ne dafa daan liggéey, daan def commerce. Kon ñun Baye Fall, liggéey ak fonk suñu bopp ci ñun la war a njëkkee. Loolu rek moo sabab woote bi. Loolu moo sabab woote bi.
D'accord. En tout cas ñun kontaan nañu. Kon ñu ngi joxe rendez-vous tey ci guddi.
Tey ci guddi,
21 heures, Guédiawaye, ci foyer des jeunes bi, Waxinaan Nimzatt.
Waxinaan Nimzatt.
Xale yëpp nañu dem, amul waa Guédiawaye rek, na ñëpp, képp ku dégg woote bi. Bu ko defee dem dajaloo, am yoon wu baax boo topp moo gën dem dajaloo defi caaxaan.
Def caaxaan.
Ak def loo xamante ni dafa yàq sa avenir, parce que ndaw ñi, defe naa ñoom moom réew mi ëllëg. Et thème bi dafa am solo, ndaw ak taalibe.
Ndaw ak taalibe, ndaw ak taalibe Dafa am solo lool.
dafa am solo. Jërëjëf.
Dafa am solo lool.
Merci. Kontaan nañu. Kon ba tey ci guddi, incha Allah, foofu ca Waxinaan Nimzatt. Ngërëm ñeel kon Chérif Moukamisa.
Mukaramis.
Mukaramiste.
Mukaramis.
Ah, Mukaramiste.
Mukaramis, waaw.
Mukaramiste bi mooy lan?
Mukaramis.
Mukabaro bi wala Mukaramo wala Ah, Mukaramu.
Mukaramu. Parce que suñu sëriñ mooy Sëriñ Aydara Mbàkke.
Aydara Mbàkke, d'accord.
Waaw, Seydina Aline moom lañ doon wax Mukaramu.
Ah.
Loolu waral Chérif Mukaramiste bi.
D'accord, Mukaramiste.
Loolu waral Chérif Mukaramiste bi.
Très bien.
Ndax Sëriñ Aydara Mbàkke mooy suñu sëriñ. Doyen mi xam naa war na koo xam. Ndax mook per bu xar. Am na journée yoo xamante ne sëñ bi na ko doon taxawal camp pénal.
Macha Allah.
Ñu fay dem di joxe ay dons, ñoom daan nañ ci teew.
Ànd ak sang bi.
Ndeysaan, am na solo, am na solo, am na solo, am na solo, waaw.
Macha Allah.
Waaw, donc jël nañ addiya bi.
Merci beaucoup, jërëjëf Chérif, kontaan nañu lool. Rendez-vous bi tey ci guddi la foofu ca.